Lillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii ñu tuddee Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu suñu jaamu yépp, ñaan ko mu defal ñu njéggalu bàkkaar, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër, ñaan ko mu nangul ñu. Ñoo ngi siyaare soppee Almisbaax yépp, di nuyu sëriñ si, waaye di nuyu soxna yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi fuñ mën a nekk, di bëkki ni ñu toppee jotaay bi ak ni nga xam ne noonu lañ ciy ànde ak ñun. Di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu defkati lu baax yi nga xam ne ñooy jàppale jàngkati alxuraan yi, moo xam ñi tudde seeni bopp ay yaayi daara la, wala ñi nga xam ne rek ñooy def waqfu di ko def te jëmmi borom bi subhaanahu wa taala tax, yal na yàlla nangul leen. Lu am solo la ci dundu nit mooy di dund ci àdduna, waaye di def loo xam ne danga koy waajale alaxira, di ko jiital. Borom bi subhaanahu wa taala waxee na ko nu ne ci alquranul karim. Dem na ba mujj sax mu mel ne kuy leb moom yàlla naan ku may lebal, man zal lazi yuqridullaha xardan xasana, kan moo may lebal, kan moo may lebal bor bu rafet, daal cay teg ne su ma koy fay dama koy fulal, fa yudaa'ifuhu, ma fay ko ko waaye ma fulal ko ko. Yal nañu nangul, yal nañu nangul, yal nañu defal njéggal, yal na xiir ñu ci ñu man di samp dara loo xam ne duñ ko tudde njariñ loo fekke, waaye dañ koy def mu doon njariñ loo xam ne njariñ luy law la. Loolu da daan nekk engagement wu nit, maanaam taxawal loo xam ne da koy def waaye jublu ci mu jariñ ko, jariñi ci, ndax yooyu ñu fi bàyyi mooy jariñu ak jariñe. Li nga jot ci ay xéewal ba mu jàppandi ci yow, yi ci ëpp ña ko sosoon fi lañ ko bàyyi wala jariñoo wuñ ko, waaye dañoo góorgóorlu rek def ko dem. Ëllëg yawmal xiyaam buñ taxawee ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, mu man ñoo xaymaal suñu dund, laaj yi ñuy laaj suñuy tontu man ñoo jege, te loolu war naa tax nit ki góorgóorlu kemtalaayal kàttanam. Yal nañu ko yàlla defal, defal ñu ak déggoo ci suñu biir, ndax jamono ji li ëpp ci li naqari nit ñi ak coono yi ñi tegoo ñàkk a déggoo lay doon. Doo xam lan moo xew, ñu war a mën a déggoo rek ñooy ñàkk a déggoo. Ànd bu sax itam jafe lool, ànd bu sax jafe lool, dem ba mujj yàgg nit wóolootul nit, kenn wóolootul sa morom, dem ba mujj yàgg jamono indil ñu loolu. Ndax ni ngay gisee diggante yi di ko yàqoo moo lay mujj tiitloo, moo xame xarit lañ, moo xam way nekk lañ, way àndaale, lu mel ne sëyëgee ca aju, yooyu yëpp da ngay gis ànd bu rafet, waaye nga xëy suba rek détail yàqu ko, ndax détail yi daa bari léegi. Ñiy tuxali wax, ñi nga xamante ne dañuy yàqi diggante, seytaane ku liggéeyam, càgganteeg doomu aadama ba genn dal amut. Nga xam ne mën ngaa dem gis doom ju réeroo ak waajuram, mën ngaa gis wayjur wu réeroo ak doomam. Mën ngaa gis xarit yu bokkoon ab liggéey associé, wala ñu doon ñaar ñoo xam ne kenn kenn lennam umput moroomam, ñu xëy suba kenn ku nekk nangi faawo. Waxoon naa ne li ci gën a metti léeg-léeg sax da cee am koo xam ne du xam lu xew. Waaw, du xam lu xew. Moom bu ko xamoon garaawut, waaye léeg-léeg da du xam lan moo yàq digganteem ak nit ñi wala digganteem ak nit ki. Yal nañu ci Yàlla musal, may ñu ànd boo xam ne Yàllaay tax, ndax bu boobaa cantante rek la ñuy mujj, waaye ànd bu mu taxut ci xarabante rek la ñuy mujj. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Démb bi ma yëkkati jotaay bi, maa ngi woon ci sama bind bi ma doon waxtaane ay bis gi yëpp, nekkoon ci taamul, te mooy di xalaat, méditation. Noonu lañ koy waxee ci tubaab, léeg-léeg waxe ko noonu gën a jub ci man ngir mu dugg ci yow. Waaye rek daa bari yoo xamante ne dafa am. Léeg-léeg nit toog dëgg mu di xalaat ci am mbir, léeg-léeg mu jàng aaya di ko settantal di am lum ciy génnee, léeg-léeg muy settantal ci yi nga xamante ne mooy kaw nu beeg yi nga xam ne moo ko wër, léeg-léeg muy settantal ba ci jëmmi boppam ji, ni ko borom bi waxe woon démb, wa fii xalqikum, bind gi ma leen bind, bu ngeen ko xoolee xamee ci maay kan ak sama taxawaay. Ma ñëwoon ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu woowu, ci wàllu xalaat, waaye ci wàllu méditer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Boo demee ca montagne moom doon yéeg ca Makka, nga xamante ne moom la ñuy wax jabaru nuur, nga xam ne keroog fa la ko Jibril fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool Makka, jalt jalt ji, dugg ak génn gi, jaabante bi, jënd meeg njaay mi, puukare bi, caaxaan yi. Waaye loolu yëpp mu gis ne ñi ngi koy def, waaye boolewuñ ci Yàlla, boolewuñ ci Yàlla. Maanaam am na jenn doole ju mag muy aji bind ji subhaanahu wa taala, waaye moom daa mel ne bàyyiwuñ ko xel. Ñu nekk ay bokkaalekat, ay mushrik, di jaamu ay xërëm, te mooy ay bant ak yëf. Loolu nekk pas-pas yi. Boo demee ci njàngaleem ma, am na xadis boo xam ne soxnaam di sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha moo ko nettali, nekkoon soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aïsa nee na kaana awwalu ma budia bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al waxyi ar ruxya sadiqa fi nawm, fa kaana laa yara ruxya illa jaat misla falaxi subxi, thumma xubiba ilayhi alqalaa'u fa kaana yaxlu bi qaari xiraax yataxannasu fiihi wa huwa taabudu layaali. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci li ma la doon wax léegi lay indi wax ju koy dëgëral. Dafa mel ne ci wàllu xalaat, ci wàllu teewlu boroomam subhaanahu wa taala, léeg-léeg nit ki di ko def, léeg-léeg nga am ay gént, gént yoo xamante ne gént message la buy ñëw ci yow, rawatina bu fekkee jaamukatu Yàlla nga, ku koy wéetal nga, ku koy wéetal nga. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon lool wéetaay boobu, te mooy summeeku ci riiru Màkka mi ak jaxasoogu metti gi, taamoo beru, taamoo beru, di dem ca montagne ma, ca montagne ma, di fa wéetal boroomam subhaanahu wa taala, toog fa di ko jaamu. Lan la ko doon jaamoo booba? Ndax booba julli wàccegut, booba koor wàccegut, booba adaka wàccegut. Waaye jaamu Yàlla ci foofu mooy xalaat, xalaat màggaayu borom bi subhaanahu wa taala, xalaat wéetal, war koo wéetal, xalaat bind gi mu bind kawnu bi, di xool. Bu dee ay montagne ngay gis, muy xool ni montagne yi bindoo, ki ko bind, ki ko samp, yi nga xam ne moo ci aju. Yonent bi di ko def, buy dem yóbbaale ab yóbbalam, dem toog fa, dem toog fa, soxnaam di ko waajal, di Xadija, di Xadija. Ba benn bis fa la ko Jibril fekk, maanaam montagne moom mu doon yéeg di xalaat aka xool aka settantal. Ci biir xalaat yooyu ci la borom bi subhaanahu wa taala yónnee ki nga xamante ne mooy Seydina Jibril alayhi salaam, mu ñëw fekk fa suñu sang Seydina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi Jibril ñëwee wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko iqra, iqra. Foofu buñ taxawee ci di ko yaatal ci waxtaan, mën nañ cee dégg ne Jibril da ko wax ne ko jàngal. Waaye jàngal mooy jumtukaay bi tax nga mën a xalaat, wala bi lay jox ay solution ci yi ngay xalaat. Xam-xam da koo war a lal.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko boroomam di yónni, waxu ko, waxagu ko waxal, waxagu ko defal, waaye mu ne ko jàngal. Jàngal, jàng lu xóot la. Xam day génn ci biirum njàng. Xam day doon loo xamante ne day mën a génn ci biirum njàng. Bu boobaa jàngal ndax nga xam, man nga koo dégge noonu. Jàngal ndax nga xam, ndax am na koo xam ne am nam njàng waaye amutuk xam. Am na koo xam ne am nam njàng waaye amutuk xam, ndax léeg-léeg ñu wax la diplôme yu mu am wala njàng mu xóot, waaye bu defee rek def yëfi dof, ndax xàmmewut, daa jàng waaye xamut. Am koo xam ne nag am na xam aku ràññee, waaye jaaralewu ko ci buntum njàng mi ñu xamoon. Moo tax duñ ko lim ci jàngkat yi, waaye nag man war nga koo mën a boole ci xamkat yi, te mooy boroom xam-xam yi, ndax nattukaay bi. Bi Jibril fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu ne ko iqra, yonent bi lam ko tontu mooy maa ana bi xaari, mel ne ku daan ko mënumaa jàng, maanaam lan laay jàng, mënumaa jàng. Ndax koo xam ne dugaluñ la daara, dugaluñ la école, bis ñi ñëw ne la jàngal, te askan wi nga nekk duñu askanu njàng, waaye askanu commerce lañ doon. Léeg-léeg mu am na ci penc mi ñoo xam ne li leen tee jàng famille yiñ bokk la, dañoo doon famille boo xam ne ñoom fonkuñu am njàng, nañ ma baal. Ñoom xëy na mbirum commerce lañ fonk, mbirum xaalis lañ fonk, wala yeneeni culture moo leen laaw. Am ñoo xam ne moom jàpp nañ ne lu ne mën nga koo ñàkk, waaye dangaa war a am xam-xam, dangaa war a jàng moom ala kulli xaal. Boo fi jàngut gàcce gu rëy lay topp. Léeg-léeg sax ñu wax ko, loolu nag luñ war a defaraat la. Am njàng moom amut ku war a jàng ak ku wërte jàng. Kuñ naan diw ñoom famille sàngam lañ, ñoom yii dañoo war a jàng de, déedéet. Jàng moom nit ci boppam rek, nit ñëpp a war a jàng, nit ñëpp a war a jàng. Léeg-léeg nga gis ci barab yu njëkk ya ay xale yoo xam ne dañuy jël di leen jàngaloo, am ñoo xam ne dañ leen di jël di leen liggéeyloo. Jàpp ne ñii ñoom dañoo war a jàng, ñii moom waruñoo jàng. Jàng moom ñëpp la war, ku di jullit jàng war na la. Liggéeyloo nag ab yar la, ab yar itam war na ñëpp, ndax mooy tax ñu mën a jëfandikoo liñ jàng. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofee mu jaar ak Jibril, te Jibril nam ko def dellu si waat weneen yoon ba ca bam koy wax ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil xalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Wax ji may wax nii mooy li njëkk a wàcc ci alquranul karim, juróomi aaya yi nekk ca bopp suratul alaq, nga gën koo miine ci iqra, mooy juróomi aaya yooyu laa bëgg a wax ya nekk ca bopp saar wa, mooy juróomi aaya yi njëkk a wàcc ci alquranul karim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu si këram, xalaat ya lam doon xool, lam doon settantal, borom bi soob na ko mu tànn ko ci biir nit ñi, yónni ko, gënal ko ci, jox ko risaala bi. Waaye nag mu nekk yónneen bu diis boo xam ne bi mu ko yenoo yëg na ne am na mission, am na mission. Moo tax bi mu ñëwee ci këram dafa jaaxle, dafa jaaxle, di lox, tiit. Fa rajaa biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tarjufu bawaadiruhu, waaw, tarjufu bawaadiruhu xatta daxala ala Xadija fa qaala zammiluuni zammiluuni, allahu akbar. Fa zammiluuhu xatta dhahaba anhu raw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu si këram di lox, tiit, waaw, tiit, di kat-kati, waaw, naan soxnaam sam fa fekk di sayyidatuna Xadija, nga xam ne kuy jigéen war ngaa jàng rolu Xadija. Buñ la ko waxee ba noppi nga fas ko yéenee doon, nga fas ko yéenee doon. Bul ne nag mo man de bu ma bëggee doonum Xadijaat, góor yi moom ñëpp doonuñu am Muhammad. Léeg-léeg boo bëggee baax, bu sa yoon nekk ci loolu, yow jumtukaay yi tax a baax te ñu wax la ko rek, yow jëlal programme fas yéenee baax. Bu yomal xiyaamee suñ borom fay la la nga doon def, même su fekkee ki nga ko doon defal jàpp nga ne matu ko. Ndax jabari Firawna jëkkëram a gën a bon ci góor ñi, waaye jabaram a nga aljanna. Rabbi ibni lii baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alxawmi zalimin. Loolu la jabari Firawna waxoon, yàlla ne ko boole naa la ci jigéen ñu baax ñi ci aljanna, te jëkkëram baaxul woon. Xadija bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee naan ko sàng ma, sàng ma, xoolal jëkkër a ngi nii, wala ngeen baal ma boroom kër a ngi nii, wala ab sëriñ a ngi nii, bu dee ci ñun mën a jëkkër a ngi nii, ami problème ca fam nekkoon, tiite fa, jaaxlee fa. Bu doon tey danga naan barabu liggéeyukaayam mu am fa ay jafe-jafe, Wala penc ma muy dund mu am fa ay jafe-jafe. Waaye li nit ñi di bari bari, kenn la ci xalaat mooy soxnaam. Kenn la ci xalaat mooy soxnaam. Xalaat ne bu ma dawee dem ca soxna sa, samay jaaxle dana jeex, dana ma wutal solution. Allahu akbar, allahu akbar. Bu ma dawee dem ca soxna sa, soxna sa dana ma wutal ay solution ci sama mbir yi ma nekk. Allahu akbar. Nga xam ne loolu ab soññee la war a doon ci jigéen jum man di doon. Jigéen jum man di doon, nga xam ne day opté nekk soxna, waaye itam nekk yaay. Nekk yaay, nekk koo xamante ne waa ji du amee problème solo dàllam naan damay wut ku ma fu ma dindee sama stress, wala damay wut ku ma ko partagel, wala fu ma dem vider fa sama li nekk sama bopp bi, ba noppi bàyyi sa soxna ci kër gi. Jaaduwut. Ñaar am na: ku góor ki am na lu waroon a nekk ci moom te nekkut ci moom, baa ku jigéen ki am na taxawaay bu waroon a nekk ci moom te nekkut ci moom. Waaye bu nekkee ci moom war naa mën a dalal xelu jëkkëram te du ko enquête. Waaye tey ñëwoon bala ngaa wiide sa jafe-jafe, ñu commencé la poser question, enquête bu tar bu metti, ba nga xam ne yow ab inspecteur nga gën a, nañ ma baal, moom nga gën a nuru ab docteur ci kër gi. Waaw, yow kuy toog ci kër gi nga bu ñëwee nga enquête ko, ñuqatu ko, indi ay détails, tong ko, mere ko, xas ko, fas sa kanam, yokk ko stress. Bu yàggee nag mu dem nëbbutoo ci ca mbedd ma, te loolu nekkul woon sa rôle, maanaam sa rôle boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci sayyidatuna Xadija, wax ko ne ko sàng ma, sàng ma. Allahu akbar, allahu akbar. Sayyidatuna Xadija sàng ko, sàng ko ci xel maag yeewu tega, ndeysaan, ak mën ngaa sëy. Bu doon ci ku ma ko sañ a wax, ma ne ak jonge ga, ndeysaan, ba mu yëg ne xelam dal na, maanaam dellu siwut, waaye tiitaange gi wàññeeku na gannaaw bi mu ko sàngee. Waaw, da koo sàng, fa zammiluhu hatta zahaba anhu rawu, ba yëg ne njàqare li wàññeeku na. Xadija ne ko maali, door koo laaj ne ko lu xew. Xool nga, ñëwul rek Xadija commencé koo dóori question: lu xew ba ma lay sàng? Dëkk ci àll bi, nekk ci montagne yi guddeeg bëccëg di yéeg mel ne soccet, xamoon nga ne nangam dana la dal. Waaw, léeg-léeg ngeen baal ma, waaye bu dee ñun noonu lay noonu loolu laa gis ñu koy def. Nga xam ne da nga naan teel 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 ba yokk waa ji junniy problème, door a ànd nag dar sa nopp yi di yuuxu, door a ànd bëgg a dem wuti ji wallu, dara du sotti. Waaw, Xadija defut noonu, moom dafa dal, dafa nekk jigéen ju dal. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee naan ko zammiluuni zammiluuni, Xadija lam daal def rek mooy daal di koy sàng hatta zahaba rawu, ba tiitaange ga dañ. Summa xaala li Xadija, Xadija wax ko ne ko maali. Waaw, Xadija laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lu xew, lu xew, lu xew? Ah, nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy nettali xibaar bi, wax ko ke ñëw ca moom, lam ko wax ba agsi ci ne ko jàngal ak mënumaa jàng, poñe mam ko poñe, tiitaange gëm ko tiital, la ma gis, daal di wax ne damaa jommi. Allahu akbar, damaa jommi, damaa jommi, tiit di lox. Xadija ne ko la xat xashitu ala nafsi, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko loolu mooy damaa jommi ji ma doon wax ak tiitaange jaag ya nga xam ne moo ci aju. Xadija ne ko kalla, abshir, abshir. Xoolal lim ko njëkk a wax mooy bégal, dalal, dalal. Mel ne ku ne ko loolu dara, loolu dara, bégal. Fa wallahi laa yuxzika allahu abada, yàlla du la gàcceel mukk, yàlla du la gàcceel mukk. Allahu akbar. Jigéen day tax dafa war a yokk borom këram fit, da ko war a yokk ak njàmbaar. Bu góor ñi dem ci penc ma, buy génne këram, kenn waru koo gën a doon góor, ndax jigéen ji mu bàyyi ci kër gi moo ko def góor. Ndax waxu ko am yambar nga rek, waxu ko ni nga tooyee, benn benn lu ko ba muy bëgg a dee. Waaye Xadija da ko ne yàlla du la gàcceel, yàlla du la gàcceel mukk. Waaye nag du la gàcceel gi daa am jikko yu mu wax yonent bi yoo xam ne góor gu ne it war ngaa fexe jikko yooyu nekk ci yow. Góor gu ne war ngaa fexe jikko yooyu nekkoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci yow. Jullit bu ne war ngaa fexe jullit jikko yooyu nekk ci yow. Mooy tax boo ca nekkee nga yëg ne yàlla du la toroxal. Xadija moom xam na ne ni yonent bi mel ci jikko aku mbaax, nit du mel noonu ba noppi yàlla di ko toroxal. Nit du mel noonu ba noppi jinne di ko yab ak i seytaane ba muy jommi ak naan dañ maa liggéey ak dof naa. Am na noo xam ne boo ni melee ci ak mbaax ak ay jikko, boo tëddee nelawal. Waaw, boo tëddee nelawal, nelawal sa ginnaaw ba ndang. Am na noo xam ne nag boo ni melut, seytaane su ndaw mën na laa foye. Waaw, xarxa fuufa gu ndaw mën naa yàq sa adduna, mën naa yàq sa adduna. Xadija nag xam na ne waayam ji melut noonu, suñ waa ji melut noonu, sallallahu alayhi wa sallam. Moom jikkoy mbaax, jikkoy tabe, jikkoy yiw la yor.
Moo tax Xadija ne ko yàlla du la gàcceel, wallahi innaka la tasilu rahim, yow ku mën a jokku mbokk nga, wa tasduqul xadisa, ku dëggu waxtaan nga, wa taksibul maadum, wa taqri dayf, wa tu'inu ala nawaibil xaq. Xadija wax yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lam ko wax ne ko ku mën a jokku mbokk nga. Waaw, ku mën a jokku mbokk nga. Mbokk yi nañ góorgóorlu ci ak mbokk. Mbokk moom xëy na gënoon naa neex a jokk ci léegi, waaye ba léegi tey la yàlla gën a bëgg ñu rafetal jëme ci suñuy mbokk. Ak nag lu mbokk mën a ñaawal jëme ci yow, ndax mën ngaa rafetal jëme ci mbokk, mbokk moom di ñaawal jëme ci yow. Pexe amu ci, pexe amu ci. Maa ngi waxtaan ak sama wenn wëllëre bu baax ndeysaan, mu jënd ab dund wala ceeb yónnee ko ca seen benn dëkk, na ma baal. Waaw, na ma baal ndeysaan. Ya ca topp topp ca, su ma àggalee xissa bi day daal di direct ba mu ëpp rek, te noonu gënut ci njàngale. Waaye defal mbokk teraanga léeg-léeg mu delloo si baat bi ci ndaali mën naa jafe, waaye yow sa yoon da cee nekkut. Maanaam yow ñu lay delloo njukkal daa taxul nga doon def. Waaw, daa taxul nga doon def, da nga koy def te jublu ci fayuk borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy jokk ak mbokk. Jokk mooy mbokk gu dagg, mbokk gu soree. Bo loo man ci jokk ko ak rafetal ko, nanga ko jokk. Moo xam ci woote téléphone la ca kilifa ga, moo xam ci daje mayante jàmm la, moo xam ci taqale ak mbokk la. Lu am solo la, ndax xataayu dëkk beeg ni yëf yi bindoo mën naa tax nit ki soreel ak mbokkam ba mbokk ga far fënd ba jaare fa dagg. Xadija ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn mënu laa yow doo kuy jommi, ndax ku mën a jokk mbokk nga, ku dëggu ci waxtaan nga, ku ñeme dëgg nga, ku ñeme dëgg nga. Xadija bi mu waxee loolu yonent bi defaruwaat. Waaw, yonent bi defaruwaat, xelam tàmbulee dellu si. Déglu rek, soxna si moo nekk nag ci wut ay solution, nga xam ne moom moo fas yéenee giide borom këram bi, wutal ko solution ci jafe-jafe yi mu nekk ak tiitaange gi mu nekk. Ca la Xadija demee ca ki nga xam ne moom la ñuy wax Waraxata, Waraxata ibnu Nawfal ibnu Xasad ibnu Abdul Uzza, nekkoon doomi baay taxi Xadija. Waaw, nga xamante ne moo Xadija kon ay doomi baay lañ, wala muy baay taxu Xadija ci boppam, nekk mbokkum baayam. Moom doonoon na koo xamante ne ku maanaam ku doon dund ci nasaraan la ca jaahiliya, daan jàng téere ya, daan jàng xam-xam ya jiitu woon, nekkoon kilifa gu mag. Xadija dem ca moom. Ba Xadija demee ca moom, ndax loolu taxuma woon a jóg, ndax kon mu mel ne ak gàmmu, Waraxa daf ko wax ne ko yab na aqi maa satara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nett li ko lam gis, nett li ko lam gis. Waraxa ne ko haada naamuusu alladi unzila ala Muusa, yaa laytani fiiha jasaa, yaa laytani fiiha jasaa, yaa laytani akunu xayyan xiina yuxrijuka xawmuka. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aw muxrijiyahum? Qaala Waraqa naam, lam ya'ti rajulun qattu bima ji'ta bihi illa cuudiya, wa in yudrikni yawmuka anzuruka nasran mu'azzara. Sallallahu alayhi wa sallam. Waraqa di boroom xam-xam ba ci dëkk ba, cheykhan kabiran. Xadija yóbbu fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma ngay wutal solution boroom këram. Waraxa laaj yonent bi lu xew, yonent bi nettali ko la ñëw ca moom. Waraxa ne ko loolu day naamuus la. Naamuus mooy Jibril, ñoom ñoo ko daan waaye wooye noonu. Hada naamuus mooy hada huwa Jibril. Loolu day Jibril la, mooy ki nga xam ne daan na ñëwal yonent yàlla Muusa. Waraxa tegal ko ci ne ko aka neexoon ma fekke, aka neexoon ma doon waxambaane, aka neexoon ma dëgër wala may dund jamono ji nga xam ne saw nit dañ lay génnee. Yonent bi loolu jaaxal ko, ndax ni ko waa Màkka bëggee. Mu ne ko ndax ñun ndax danañ ma génnee, man mii dañ may génnee Màkka. Waraxa ne ko nit mës ta indi lu mel ne li nga indi, lu dul ne ay mbokkam dal nañ ci kawam. Waaye loolu de su ma fekkoon bis boobu danaa doon koo xam ne danaa taxaw bokk ci ñi nga xam ne dañ lay dimbali. Li taxoon xadis boobu ñëw ci biir waxtaan wi mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dunde xalaat, doon dinde di méditer ci ay yëf, di wéetal boroomam subhaanahu wa taala, di xalaat màggaayam bi, di xalaat kattanam gi, di xalaat riyaayam gi. Waaw, ci jamono ji nga xamante ne jamono yu wéetaay lay doon, ci jamono ji nga xam ne àdduna dañuy ànd riir ci menn mbir, mu jël contrôle loolu di ci xalaat.
Foofu la diine lislaam tàmbulee. Barab ba mu wéetoon di xalaat boroomam subhaanahu wa taala ak màggaayam, foofu la ko Jibril fekk jox ko alquran. Mooy xissa bi nga xam ne moom laa doon nettali. Yal nañu Yàlla def dëgg dëgg jullit, yal nañu nangul sunu jaamu, yal nañu jéggal sunuy bàkkaar. Moom mi nga xam ne ku mu jéggal nga mucc, yal nañu Yàlla defal mucc, yal nañu Yàlla defal njéggal. Moom mi nga xam ne ku mu suturaal nga am sutura, yal nañu boole suturaal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, jàngalekat bu mag bi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم.